Bismillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, nabiyina wa habibina wa shafiina Muhammad ibn Abdallah wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi din. Majmua Mutahabati Fillah, groupe 1, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki groupe 1, ginnaaw bi ñu sante borom bi subhanahu wa taala, julli ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi leen di nuyu ni islaam te mooy jàmmi Yàlla ak yërmandeem, Yàlla na ko Yàlla wàccee ci ñun ñëpp. Comme niñ leen ko waxee woon rek ci suba, macha Allah, fas yéene dalal Seyda Fatima Lo, mu ñëw ak ñun ci thème bu am solo, muy góor ñi. Bu ñu leen mayee soxna daal, léegi gis nañ phénomène bi mooy fi muy mujjee mooy dóor nañ ba mu faatu rek, wala dóor nañu bal, wala xoñoñal nañ ba mu faatu, mu nekk lu commencé bari. Ñu doon dalal Seyda Fatima Lo pour tey problème bu amee lan lañu war a njëkk a def avant dóorante di am, incha Allah. Kon Seyda, macha Allah, Seyda Fatima Lo, suñu yaay, suñu confidente, suñu soppe, macha Allah, borom néegu sëy yi. Li may wax toujours rek, jamono bu nekk Yàlla wàcce Mariama Zaman, yal na Yàlla sàmm leen. Tafaddal Seyda, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Alhamdulillahi wahda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada. Asalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Mbokki groupe 1, mbooloo bëggante te Yàlla tax, ñu ngi leen di nuyu, di jël nuyoo bi ak ziar bi ak saafonte gi ak yëg-yëg yi ñu am ci yéen comme ni ngeen ko amee ci ñun, daat koy teg ci loxo Amira Awa Ba mi nga xam ne moo jiite groupe 1, mu daal di ñu koy séddaleel ci mboole membre yi groupe 1. Di nuyu amira yi ci nekk yépp, ndeysaan, di nuyu adjoint yi, waaye di ñaan Yàlla suñ borom subhanahu wa taala suñu kàddu yi ak suñu jataay bi suñ borom nangul ñu ko, fulal ñu ko, waaye barkeelal ñu ko, waaye ñu jële ci njariñ yu baree bari, ndax xam nañ ne jàkkaarloo waxtaan lay doon te ñëppay génn, ku nekk joxe xalaatam. Néegu sëy néeg la boo xam ne ku ne nga ca, te kenn ku ne yaa ngi ci sa biir néegu sëy. Tomb bu ñu fi génnee rek am na ku ko dund moom ba toog di noppalu pour keneen jël, waaye bul la nag day tourner, ndax ku nekk rek da nga aye. Kon àdduna moo mel noonu. Bu ñu gisee ne ci borom kër yi, xaaral ñu ñëw ci bokkat, macha Allah. Kon suñu ñëwee ci ñaari way dencante yi nga xam ne ñoo nekk ci biir kër gi, ginnaaw bi ñu defee signature borom bi. Xam nga mbokk yi, li njëkk a doomu aadama war a bàyyi xel mooy signé gi nga signé ak borom bi subhanahu wa taala, ne kii kat man la taamu ma doon soxnaam ci àdduna, fegal ko lépp loo xam ne suturaam la. Ñaareel bi, góor gi tamit ne manit kii laa tànn mu nekk sama waajuri doom, waaye moom laa tànn di wéttaliku ci moom, waaye moom laa tànn di wéttalante ak moom ci sama biir kër, waaye moom laa tànn ci dénk ko samay sutura. Xam ngeen ne ñaari way dencante yu nekk ci biir néeg bi nëbbante wuñ dara, ku ne xam nga sa moroom ba mat sëkk ci bépp anam nag. Kon yooyu ñu séq noonu te dara waralul ñu séq ko, ndax ba ma la xamul xamoo ma, kenn ñemewu ko woon. Ba ma la xamee tamit ba ca kàddu borom bi duggul, booba tamit kenn ñemewu ko woon. Kon lii mooy waral ñu seetaat ne lan mooy yëngal yooyu ak lu koy indi. Dama naan leen ñàkk a jàng sa diine ak ñàkk a ragal Yàlla ak ñàkk a gëm sa bopp. Lii ñetti ñàkk yi ku ko boole foo jaar sëy bi doo xam ban anam nga ko war a téye. Danga koy téye ci téyin woo xam ne du téyin woo xam ne moom la lislaam gërëm, ndax yéen ñiy téyante yéen ñaar kenn da cee bàyyiwul xel jaamu Yàlla gi nekk ci biir sëy ak ragal Yàlla gi nga war a def ak jikko yi nga xam ne moo lay may nga téye sëy nekkul ci yow. Jikko yooyu mooy lan? Yàlla suñ boroom dafa jël charte ñaari way dencante tegal leen ne yow góor gi, yow yaay ki nga xam ne yaa yor wàllu finance dund gi lépp. Bu ñu ko dee détaillé, macha Allah, bu ñu ñëwee ci mbokk soxna, Moom tamit àq yi nga xam ne suñ boroom teg na ko ko, lum ci njëkke mooy alqawaama, mooy baatu boroom kër ci biir këram, mu di ko am. Bu la teree nga toog, bu la bàyyee nga dem. Charte yi rek nag lañuy wax. Bu ñu paree ñu xool ñun société bi nan lañ koy dundee ñoom. Bu ñu paree jigéen toog xool ba xam mi ngi ci wala déet. Lii nag bu ñu koy wax, dañ leen di wax ne booy xool sa bopp del xool ne bul xool ku góor ki nga ko séqal, waaye xoolal jaamu Yàlla gi ak Yàlla mi la ko digal, ndax lim la digaloon ne nañ takk sëy bi, waaye sëy bi lii moo koy téye, bu ko ci kenn ku ne toppee, ndax yow yaa nga ca. Ñooñu ñooy ñi nga xam ne ña ngay seet la Yàlla digle ni ca ne, waaye di sëy te Yàlla tax. Xam nga ba tey waxuñoo góor gi, Yàlla moo tëral, moo ne yow ñaar ñi nga xam dañoo bëggante nañ leen yóbbu ca jàkka ja, woo ñi nga xam ne ñooy ñaan si, ñëw ñaan si seen jabar, ñi ñuy ñaan génn. Ñu woo tamit ay seere pour ñu yëgal ne diw mii ak diw maye nañ leen, ba fu ñu leen séenati ñu xam ne ñii dañuy sëy. Loolu yëpp ma ngi koy siiwal ngir di jox avertissement keneen koo xamante ne yow sa xel a nga ca woon, wala defe woon nga ne kii takk wala mën naa koo takk, ñëpp ay arrêté. Bu amee dañ naan ah, diw takk nañ ko. Kon loolu mooy première li nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala tëral na ko. Waaye nag mu ñëw ci kër gi nag, ne la yow jigéen kat yaa ngi ci biir kër gi, waaye benn nit a la yilif, mooy kii la takk. Ci kaw mu nekk ci diine. Mais ndax mbokk yi bàyyi nañ xel koo kii ñu àndal ak charte yi muy góor googu, ndax mi ngi dund diine ji, ndax jàng na diineem, ndax xam na diineem, ndax ku diine yar la, ndax ci keppaari diine yi lañ ko yar? Loolu mooy problème bi. Jëkkër yi ñuy tànn léegi ngeen koy dégg bay indi ay catastrophe yi muy rey yi ak dóor yi, ñooñu dañoo jàngul lan mooy seen diine ak lu mu leen permettre ak lu mu leen permettre. Ñooñu li ñu jàng mooy li nekk ci société bi, muy réseaux sociaux yi. Ñoom sëy boobu la ñu jàng. Te sëy yooyu ñu leen di tegal, da ngay gis jigéen ji niñ koy dóore, da ngay gis jigéen ji niñ koy tëje, da ngay gis jigéen ji niñ koy xor ñoññale ba mu feebar, bañ koy yóbbu di ko diri, rey ko sax, yóbbu ko ci ab àll. Yooyu yëpp dañ koy seetaan. Ñooñu mooy ñi nga xam ne ñoom dañoo jànguñu seen diine, ñi ngi ci jeneen diine, roy nañ jeneen diine tamit ba dàq, roy dàq, te fekk sax ay jullit lañuy woote woo de. Mais bàyyi leen xel loolu. Est-ce que tamit ñi ñuy maye ñi ngi tànn ku am diine, ku jàng diine, kuñ yar ci diine? Ndax diine bu fekkante ne bu fekkee yaruwoo ci, jàngoo ko, mënoo koo jëfee. Nit ki lu mu xamul du ko dox. Mais ku jëfee, ku am tuuti diine, mënoo yëkkati lu toll ne ab yar wala nga yëkkati loo xam ne boo ko tegee jigéen ji mu faatu. Déedéet, il faut nga bàyyi xel sa diine. Ki jàng diine tamit ba pare du ko jàpp ngir nit ñi de, mais da ko jàpp ngir ragal Yàlla. Xam ne kat Yàlla nee na ma lii soo ko defee ëllëg dinaa la mbugal, mbugal moomu mu la tudd nga ragal ko. Kooku mooy bàyyi xel ne man soxna si même bu ma tooñoon tooñ yu metti sax sama loxo wër koo laal, ndax kat bu dul dara suñ borom subhanahu wa taala nee na ma lii ak lii boo ko defee ëllëg man ak yow ñoo koy wéete. Kooku moo bàyyi xel fa mu jëm. Mais ñi ma gis ñuy dund nii couple yi, ñoom bàyyiwuñ xel ne ëllëg dekki dina am. Ñoom ñëpp gëmuñu loolu. Maanaam dekki booy xool nit ñi ni ñuy jëfee, da nga naan ñii dañoo gëm ne dekki amul. Te dekki day am mbokk yi, bis ba day am, dara du ca manqué, suñ boroom a ko bind. Mais ñaar ñooñu suñu ragalul Yàlla pour ñu sëy ci nii rek lay demee. Ak ragal Yàlla fu mu newul, ab sëy du fa samp. Sëy ragal Yàlla moo koy samp te moo koy téye. Ñu nit bi ñuy taamu, taamootuñ jëkkër joo xam ne dafa am diine. Am na ñoo xam ne ñu am diine lañ, mais dañoo amul. Te ñàkk googee ñu ñàkk, diine kese lañ feese de, waaye ñàkk lañ def nag, lañu am bariwul. Te loola teewul nit ñi nga xam dañ leen a yar, ñoom nee na noo ay jullit la, ñoom it loola dañ koo xeeb ba teg ko fa ku mel noonu bokkoo. Léegi ñi ñuy ut mooy ñi nga xam ne dañoo yor ba liw, seeni oto tooy na, seeni kër rafet na, macha Allah, foo loxo ci poos la. Ñooñi ngeen war da alal mënta ànd ak am diine ju ne gàññi gàññaaral. Déedéet, ko am alal ba feesal dell, kooku boo ko seetee xamal ne am na lu ca rax. Waaye ñi nga xam ne ñoo ëmb diine, ñoom yor ko di ko dund, ñoom dañuy néew la ba ca jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy takk soxna Xadija, yoru benn dërëm boo xam ne mën na koo jox, amul. Soxna Xadija moo yoroon alal ji dul jeex ci tund wi, doon jigéen joo xam ne kenn ëppalewu ko ci jigéen ñi. Kubaar yi nga xam ne ñooy ponkal yi, Yoroon alal ne moom di ko rang guddi ak bëccëg te bëggul ñooña, da leen fa bàyyi dem uti kii nga xam ne benn mbubbam moomu mu am moom la amoon, te ba mu koy takkit loolu la ko wax. Boo demee ne ko bëgg na koo xam ne mbubb mi mu sol rek la am, waaye amul dara. Suñu yaay Xadija moo dugg ci moom, financé ko, financé waale yoonu lislaam. Ndax nit ñi tamit ñi ngi bëgg ñi méngoog ñoom ba mën a sëy ak ñoom? Déedéet, dañoo jël suñuy bët, am lu ñu gis, tubaab bi wan ñu ko, ñu ne ñun ca loola la ñuy dund. Bu ñuy sëy la ñuy jiital mooy kër goo am. Yaa Xadija ba muy laaj yonent bi li tuddul kër, waaye dafa defar kër ñu bokk nekk. Yàlla may leen kër ñu ne ca ci néeg yoo xamante ne tey jii buñ ne woon teg fi sa tànk bi doo ko nangu, te sallallahu alayhi wa sallam moo ci doon dund. Kon Yàlla bu xamle woon ne sëy bi il faut mu am alal, kon day may yonent bi lu dul jeex. Kon day wane ne yonent bi kat bi muy takk yaa Xadija moom dafa am ba fees, mais dafa wone foofu misaal ne góor gi gën a néewle moo ëpp diine. Te tey ku gën a néewle yow lañ fi gën a bàyyi. Yéen a ngi nii, yéen jigéen ñi, kenn du ci may sa doom ko amul dara. Dangay lànk ku ñëw nii rek nga may ko ci saaru Fatiha. Déedéet, loolu gëmoo ko te jullit nga. Te yonent bi mayee na sax saaru alxuraan ak koo xamante ne ak jigéen la woon. Kon yaay Xadija ak suñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xool leen leen ba xam sëyi léegi yi ndax tolloo nañ. Góor ñaar ñooñu takkante, njëkk a takkante, def ci moom loo xamante ne kenn mën la koo wax. Jigéen jooju suñ borom nuyu ko ci àdduna te nuyuwaatul keneen. Na ngeen xool ba xam ndax foofu lañ teg. Bu ko defee sëy yooyu ndax dina am ay xeex ak i dóor ak dem ba di la rey, kenn daaw ko dégg. Dund nañ ba ni mu demee, tegaat na ci 2 at moom yonent bi mënta fexe ba takk beneen soxna. Ndax lan? Mbaax ga ak jikko yu rafet ya ak wéttali ba ak finance bi mu nekkee woon, am te yar bi ak teggin yi, te moom moo ko magee woon 20 ans. Kon mbokk yi, ñun dañoo teggi suñu yoon ñëw dugg ci ñeneen ñooñi. Borom alal jooji nga bëgg nag, ak borom oto bu baax boobu, ak borom kër googu, am na tey étage yoo xam ne piscine sax ma ngi ci biir, waaye comme kaso. Jigéen ja cay dund moom tey soo tase woon ak moom laaj ko, danaan la: soxna, sa jàmm ji nga nekk boo ma ko mënoon a jaay ñëw jël sama kër gi mën a la am. Waaye buñ ciy dugg duñ gis lu dul alal ji, te alal alalu seytaane la. Foo ko fekk seytaane daf ciy ëpp doole, ndax dalay jay. Bu fekkee doo nit ku fees ak xam-xam, alal bu duggee ci yow dalay jay ba nga bew ba duutoo xamati fooy taxaw. Te doomi aadama yi ñu ngi koy def. Da ngay dem ci kër goo xamante ne dala daa romb fii nga di ko paasaaleel, Yàlla xëy rek may ko, waaye duutu la xam. Pour nga gis ko sax yow problème la. Kon enquête leen seen bopp. Bu fekkee dañoo bañ sëy yoo xam ne dañuy dóor bay rey, maanaam kookee kay rey nit wala ka ka mettital wala ka nga xam ne dafa pine soxnaam ca biir, te loolu yépp a fi am de. Duñ la jox lekk, duñ la jox naan, nga ne ci biir kër gu rafet gi, ay garde ne ci biti, ngay dund lu metti ci biir, di ñaan Yàlla génn ci. Boo ci génnee duutoo dégg mukk mu bëgg ko am alal. Bu dee ku ñu yar la ba mu rëccoon dugg ca biir. Moo tax yar bi moo amatul. Ngëm gi ci suñ boroom gi war a fees dell yow góor, pour nga nekk góor, nekk ñu ne kii de góor la, waaye ndax góore ne kooku amatul, bareetul. Duñ ne nag amul, duñ maasala nuun gi, waaye bareetul. Nit dafa am loo xam ne danga ciy tegu, muy ihdina siratal mustaqim. Ihdina siratal mustaqim na sampe wuñ ko alal. Lii ngeen di gis lépp di ko xëccoo rafetaayu àdduna la, waaye du sëy bi. Sëy bi mooy jikko ba leen yonent bi tànnaloon, jikko ak diine. Na ngeen seet diinam ba gërëm ko la wax, ak jikkoom. Waaye ndax jikko boobu ak diine ba ña ngi koy dund nag, loolu nag mooy li nga xam dañ koo mbubboo ñenn ci ñoom, ba nga dugg ci ñoom ñu futteeku mel na ñii du ñoom. Boo duggee ci biir kër yi bari na tey ñu koy def. Ñaareel bi mooy ñàkk jàng suñu diine ak bàyyi ko fi dem uti leneen ba màndi ca nag bëgg a dund ba neex mënta nekk. Nga woote na man jullit laa. Ñetteel bi mooy ñàkk a doyli gi nga xam ne mi ngi ci société bi ak xeebaate gi fi nekk. Moo tax sëy yi du réglé, ndax ku nekk ka ngay àndal du kooka, ndax ka nga choix ba defee ne man ku ma àndee kii na dundut lu neex mënta ne. Ñeenteel bi mooy sëy bi ngeen jël defe ne moom ban neex la war a doon, ban neex kese la war a doon, wërta rax sëy ba naqar la ak i nattu. Point yii bu ko nit ñi xamee doo ko dugg ci sëy, lu la ca fekk danga koy mën a res.
Sëy du lu ñuy ñëw rek ne sama kër baay lu metti woon ci man faju na. Duutoo dégg ne man ci sama jëm bopp man dund naa lu naqari ndax am naa jëkkër. Déedéet, am nga jëkkër waaye dugg nga ci mission borom bi nag bi mu lay sant pour nga jaamu ko ci, mu la ciy nattu ngay nangu, mu la ciy teggil say nattu di ko oyofal ngay sant. Kon mbokk yi, loolu moo ñu réeree ne ñun nan lañu war a taxawee ci biir. Te ba ñu jiitalee lii di alal ab am-am, ñu téyee ko société bi, ku ko amul bokkoo, ku ñàkk bokkoo. Yaa ngi gis nit koo xam ne 20,000 la am, bëgg la soxna, sa yaay lànk te mu nga fis dell ak diine ak wéetal Yàlla. Loolaa ko ko xañ, ndax Yàlla moo koy nattu ba xam lii mu nekk ndax dëgg la ci moom wala déet. Am na tamit soxna su pare ngir ñëw dund ak moom ci lii mu am, suñ boroom nattu leen ci ba natt yam bind ci moom, yam bind ci ñoom mu jeex, mu may leen ba duutuñu ñàkk. Waaye am am du jiitu boroom, da koy dab. Am am bi dabe kooku mooy bi nga xaar ba natt ya ca suñ boroom namm yépp jeex, mu mayal la ko boppam. Ndax day maye nag, day yëkkati doomu aadama te moom ku mu yëkkati du daanu. Waaye nag bu la waxee fa mu jaar danga naan lii mënuma ko. Boo amul courage lool doo ca tegu. Lii mooy sëy bi. Kon fii lañ jaam ñi teg sëy yi, moo tax lii di am. Ki nga xam ne yow amul dara ci diine wala da koo mbubboo ba jot la, boo ñëwee nattu yi mu lay teg yow rek yaa koy yëg. Kookee nga xam dafa jël jigéen bës ko ci néeg di xoj di xoj di xoj ba mu dee, kooko xolam boo ko yëree dara Yàlla nekku ca, seytaane ca fes dell. Xoolal ki nga xam ne nee na moom jabaram la doon dundal ñoom ñaar, mais alal jim yoroon setul, alal ji feneen dafa am nu mu ko doon liggéeyee ak ñeneen ñu mu ko seqal. Waaye am alal jooje moo taxoon ndey ji forcé ci doom ji ne ko nag kii moo lay takk ndax bëgg na la, chaque fois mi ngi fii ñëw. Góor gi lonkoog moom xam ne jigéen ñi muy meer yi ci kër gi, ñenn ci ñoom am na ñoo xam ne kiy jël kiy bëgg sa doom bu leen dee finance ca la ñuy forcer seen doom na ko moom ngay sëyal. Te lii la ko xale bi def, xam na ne bu yaay ji nangoo dina am xale bu jigéen bi, mu di ko finance. Xale bu jigéen bu ñëwee di bañ bañ, mu naan ko mais non, man yow laa bëgg, te man xam naa ne su ma lonkoog mère bi dina ma la may. Ndax lan? Saa bu ñëwee jox ko enveloppe bu 100 000 te kenn du ko gis te du bokk ak ba muy jox xale bi. Mais ki àdduna jiital mooy ki xaalis jiital, fu mu jaar nag am métit métit yooyu, fu mu jaar yooyu lay dégg. Ndax la nga jëndee sa dund ga ak sa diine ja muy xaalis, xaalis boobu moo la yóbbee loolu yi ñu la def tey jii ba nga faatu, mbaa ñu dóor la, mbaa ñu dagg saw yaram, ndax loolee nga jiitaloon. Sëy yéene ju rafet, yéene sëy te Yàlla tax moo ci jiitu, jëmmi suñ borom kese tax nga bëgg ku góor gi. Dem gi nga fay demit sàkku ji kese lu neex borom bi subhanahu wa taala, fegu ci sama bopp waaye dox ci li sama diine bëgg, waaye nag feddali sunnas Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax sëy foofu la nit ki dafay dem sëy te Yàlla rek tax. Waaye nag loo dugg te Yàlla taxul, même añ bi nga togg te Yàlla taxul, doo ci am résultat bu baax. Nit ñi dañoo sëyatul ngir Yàlla. Nit ñi dem nañ ba dundalatuñ kenn ngir Yàlla. Seen wasinu bopp lañ yor. Kooku noonu tey ji amoon alal ba ndey ja nangu mu takk ko, nu mu ko def kere ba mu demee bay faatu, dana ko yow maag yow ñooy ànd faatu, ndax alal ji ma yor maag yow ko bokk ak sa ndey, te feeñ naa suba dinañ ñëw jàpp ma, damay faatu, dañ may rey, te balaa ñu maa rey yow laay reyaale, ñun ñaare ànd dem, ndax ñoo ko doon bokk di lekk. Xëy na sa yaay moom mënuma koo rey, waaye yow da ngay dee, ndax su la ñàkkee dina am lu ko naqari. Da ko taal. Kon mbokk yi, xool leen résultat bi fu mujjee. Lam bëggoon ba dugg ca moo ko taalaat, muy alal. Kon feeg bàyyiwuñ suñu tànk yi ñu teg ci nit ku amul alal, duma ko may sama doom, waaye amul alal waaye am na diine, li nga ko jëndee moo ko jarul. Moo tax Yàlla nattuwaat la ci ba mu faat sa doom. Te loolu tey jigéen ñu bari seen tànk yi foofu lañ ko dëgg. Bu seen goro yoree rek danañ ne xale bi ak lu mu lànk jaral na sax. Am na jigéen ñoo xam dañuy jóge ci seen kër dem ci sëriñ njabar seen doom ngir ko góor gi takk ko, ndax alal jim ci gis. Loolu bu demee ba diine yegg foofu, yéen tamit lii bu mu leen jaaxal. Ay nekk ak sa doom ba rey ko bu mu la jaaxal. Ndegam sa yaay moo dem toog ci sëriñ ne ko sama doom ji defal ma ko mu bëgg kii force, ndax man moom laa bëgg, ndax moo yor sama teraanga. Dëgg la wala dëgg? Yéen jigéen ñiy déglu, lii am na fi, lii fi fees dell ci société bi. Gis ngeen paa yi ci biir kër yi, ñoom li ñuy wax bariwul de, ndax ñoom jigéen ñi ñoo yor kër yi. Ndax jigéen ji nga xam ne lu dee ci kër gi moo ko rey, bu nit ñëwee di ñaan doomam, paa bi du sañ a wax, moom yi mooy tontu.
Paa yi sax boo seetloo ku ñëw di ñaan dañ naan la demal waxtaan ak yaayam, bu jub bu d'accord rek man d'accord naa. Kon bàyyi leen xel lii xew ci kër yi balaa ngeen a yuuxu nag da ngeen a dugg ba pare ku nekk naan li xew li xew li xew, góor ñi ñoo nangam, góor ñi am nañu doy waar, dinañ ñëw ci ñoom ci seeni jikko ak ni ñu yoree soxna ak ñoom it lu tax ñu soppeeku. Mais jigéen ñi ci boppam ñoo jiital alalu àdduna te boo ko amul duñ bëgg a sëy ak yow. Ku am lu dul jeex nag te xamoo fu alalam jóge nga dugg ci moom, yow it soo demee loo fa fekk nanga ko mën a muñ, ndax jukkoy sulaar ja dina bari, nit ku doy waar lay doon, xamoo nu mu def ba am alalam nga nekk ca. Adduna si lii moo fi nekk, feeg ñoo ngi jiital alal bàyyi diine, lii rek mooy xew. Alal ji 3 fan nga ciy dund maa 3 weer, métit yi commencé, ngay souffrance loo xam ne mënoo koo wax, mënatoo cee génn. Boo tasee koo xam ne moom jukko ja doy na waar trop te dundul diine, mbubboo na ko ba am la, mais dund ko boo demee ci biir julleem day tardé, boo waxee doo ŋaang, li mu bëgg mooy am te charte yooyu ngay dox. Lu tax mooy alala la ci dugal, te yow ba nga demee ba ca biir bëggatoo ci alal ja dara ndax métit yu tar yooyu dund, te mënoo génn di ko wax nit, ñemewoo ko bañ a dund. Lii mooy àdduna si. Kon nag feeg ñoo ngi jiital alal ak tamit ñàkk doylu ak gis nit rek na ca pax ne kii moom waajaa ngi nii, xooloo diineem fu mu nekk, xooloo fu mu jaar, laajoo ay waajuram fan la bokk, waaye kii daal ko am la, ku lix la rek, man kii may takk. Danga fi gis xale bu jigéen boo xam ne yaay ji day lànk ba tëdd ci lal bi ne ko kii du la takk, mu gàddi bagaasam ñu maye ko, mu dem ca nijaayam ñu maye ko, wala famille bi kenn jug maye ko, mu gàddu bagaasam dem yoona wacc ndeyam ne ko yow maa duutu maag yow fii ba àdduna ak àllaaxira, sama jëkkër laay sëyi. Lii am na fi. Jigéen ja def loola du ca am ndam. Lu tax? Mooy waajuram bu jigéen sa àndu ca, ay waajuram bu góor àndu ca, moom moo jëlal boppam ay responsabilité am ne góor jox naa la sama lépp, moo tax ndam du am mukk. Ndax ñaari waajur yooyu nga teg seen kàddu googi, yow foo mën di jëm, yow toroxtaane ñeel na la. Te lee fi am na fi. Li may wax nii lépp ku ko diglu xam ne ñi ñaa ngi koy dund. Kon noo yow ka jël ay kàddu waajuram sànni, kooku bu duggee ca ko sa jëkkër ja na mu la gisee noonu la lay téye. Ndax ba nga sànnee sa ñaari waajur rek booba nga dindi sa pouvoir, yow pare nga, duutu la teg fenn, te dina la dund loolu metti loo xam ne 3 fan dana am fan yoo xam doo mën a génn dem fenn, ndax nit amul lu dul bu amee naqar daw ci ñaari waajuram. Waaye tey fooy génn? Ndax ba ngay dem ñépp ne woon nañ yaa wacc sa kàddi waajur, ne woon nañ la bu ci dugg, nga fexe wëri bañ mayee la, nga dem ne mott dem sëy, gàddu say bagaas. Xale yi jigéen ñi buñ koy def day mel na sa yaram wi day daw, dugg ci oto bi tëj kàpp dem seen yoon, wàcc sa ñaari waajur ñu ne xojj di la xool, nga jël seen kàddu sànni. Yow tamit nga defee ne àdduna sànni na la bu yàgg, dugal la ci guute goo xam ne doo ci mës a génn. Tey jii am na ñum dal ci kër yi, ñi ngi ci biir kër yi ba seen jëkkër yi xamee ne dañoo taqalikoo seen waajur yi, ca leen jëlee méttit luy métti ci kër gi ñi ngi ko koy teg. Dem na sax ba feebar, waaye mënu koo wax kenn ndax amatul kum ko wax, ndax amul ñaan ñu sut ñi, te ñooñu nee nañ ko àdduna ak àllaaxira buñ ci dajeeti. Lu toll ne ñaari waajur nga jaay ko jënde ko góor, yow loo gis ci sëb sëy rek dagan na. Kon mbokk yi nañ leen seet yi li tax yii di am ba pare, waaye buñ xool am bi ngeen seen ni rey nañ jigéen ji rek, jigéen ji lan la def ak fan la jaar ak yan kàddu la teggi ak nan la ñëwee ci boroom këram ba rey di am. Rey bu demee bay am, xol yooyu noonu am na lu ko sabab. Kon bokk na ci jigéen ji may waxal, nga bàyyi sa ñaari waajur ndax góor, sa yaay wax wala sa baay nga ne ko damay takk force, kii laa bëgg, moom lay sëyal. Man nañoo bañ a taseeti ëllëg yomal qiyaama. Loolu am na ci biir société bi, doo leen tase de, waaye da nga dund ci àdduna si loo xam ne da nga toog ci sa néeg ba di jooy sa ñaari waajur yi te doo leen mën a gisati, te ñi ngi ci kaw suuf sàkkaa ñi nga xam ne seeni waajur dem nañ. Am na koo xam ne nee na ma man dey sama waajur dafa nelaw, sama waajur bu góor nelaw, sama waajur bu jigéen nelaw, waaye sama borom kër ba samay waajur nelawee keroog la soppeeku. Ba fii ma koy waxe nii amul lu ma ci mun, lu metti lu nekk maa ngi koy dund, waaye ndekete yow man la ma doon neexal lépp waajur wuy dund moo ma ko defal. Te sëy boobu ba léegi génn gu ma ci, bu ma génnee fan laa jëm? Moom dem na ba wax ma ne ma yow boo bëggee demal, buntu baa ngi nii. Nee na man maay daw di ko neexal, man maay kiy daw di ko dalal, man maay kiy daw wax yi.
Man maay ki nga xam ne luñ jël teg ma. Man maay ki nga xam damay xëy di liggéey ba ngoon ma doog a tëdd wàcc, ndax du ma ñemee teggi benn frontière wa imma deen ma rey ci biir néeg bi. Te tey maa ngi dund loolu, kañ lay jeex laa xamul. Xanaa ma faatu. Dem naa ba sëy bi bëggatuma ci dara, maanaam bu ma faatu woon moo ma gënal ma dund. Loolu am nañu nekk ci biir néeg yi di ko dund, ndax mettit wu tar wu leen góor di teg. Mi ngi doxaan te du ci wax, di téléphoné jigéen ci diggu lalam te du ci wax, ànd ak jigéen ñëw ba ci néegam mu bett leen fa te waxul. Ba mu leen fa bettee dafa delloowaat buntu ba dem ca bitti bañ pare mu ñëwaat yëla bub lalam tëdd. Ndax lan? Mënta dem, mënatut a dem, ndax nam fa ñëwee, bu demee fan la jëm? Bu génnoon day gën a torox, fan la jëm? Tey yor na fa ñeenti doomam wala juróom. Mu ne mu loolu la yër ba xam ne man mënatuma bouger, amatuma fu ma dem, fu ma dawee làqu, ñooña dem nañ. Te mënaluma ko dara ci li muy def. Te moo ne sëy boobu maa ko siwaaloon sama bopp. Samay waajur dem nañ tey de, waaye waxoon nañ ñu ma ne góor gii nga bëgg dinañ la ko may de, ndax duñ xañ mukk suñu doom ñun ku bëgg. Waaye kii ñu gis dalay nax de, waaye jikko bi mu yor nii biñ dalee jëflante moom te ñi di mag moo tax ñu ne la tee ngaa wut keneen. Waaye danga lànk na yéen ci seen jëm bopp, boo leen ma mayewul keneen maye ma. Sa baay na la kenn du la maye tamay dund, maa lay maye. Waaye li ñu gis lañ la wax, bis dina ñëw nag danga ko réccu, te bu boobaa mën naa am sax man mii di wax ak yow doom fekk. Xool leen wax ji ni mu dale, na ko nit ñi di bàyyi xel. Mbokki jullit yi, yii ngeen di dégg yépp dañuy xool la ko samp, waaye buñ xool li am. Nettali yu bari nag ci réseaux sociaux yeeg mbedd yeeg nit ñi dañuy ñëw rek nettali kaa bi ni mu amee tey, mais la ko indi ak lay sabab ba moom lañ dul indi. Waaye buñ ko indi woon danga naan waaw kay lii moom baax na ci moom ndax moo ko def.
Macha Allah, tabarakallah. Kon mbokk yi, bu ñu seggee àdduna li ci nekk lépp, mooy bu ñu ko tënkee, mooy kaddu yi nga xam ne moom la ñuy tënkee ci yar bi, muy kaddu di waajur, tegu ci kaddu waajur diggal ko. Waajur ya ca boppam ñoom it ñu nekk ñoo xam ne seeni kaddu dañu koy dégg, waaye waajur yoo xam ne dañoo jël àdduna jiital ko, alal rek mooy li leen concerné. Ñoom seetuñu diine ja, waaye alal ji nañ ko am. Ñu jël baatub tekki mu sonal ñépp. Yàlla ñu Yàlla musal ci boobu baat. Te baat boobu tekki mooy ki nga xam ne dafa am yarub lislaam bu fees dell, tënku ci alxuraan ak sunna. Kooku tekki na. Kooku lim yor ay milliards la, waaye nag kenn du ko gis de, du lu ñuy wàññi di teg jox nit wala lu ñuy wàññi def ci banque, mais ci jëmmam la nekk. Te loolu la ñu war a respecté nit. Nit bu yaroo tënku ci lislaam, am ay jikko, kooka war ngaa gëm ne kii su ma yoree tekki gër gën a rëy mooy dinañ dund loo xam ne ay teg-tegi borom bi la. Te moo gën a neex mooy chaque fois dina la soññi, am na soññeeg jàpp julli, am na soññeeg boo soloo lu dul noonu mu ne la doo génn, am na soññeeg am fullaam ak faydaam, dépense am du manqué, am na soññeeg kër ga mu yor lam ca am dina ko ca def, am na soññeeg yar ak njabootam ci yoonu siraatal mustaqim, am na soññee saa boo julliwul mu mere la, boo dul jaamu Yàlla ma ngi lay mere, soo ñëwee naan ko baal ma man julli naa def naa lii, mu ne la dama bëgg looy defati ba dégg julli nga bàyyi ko fa dem julli ci. Kooku yor nga boroom kër boo xamante ne fees na dell ak diine ja. Ñaareel ba ay doomam da leen a fonk. Ba ngeen amee ñaari doom it, bu ndee góor a nekkuñu ca kër ga, bu ndee jigéen a nekkuñu, ña nga fan, ña nga ca tooli alxuraan ya, des ca 3 at, bu ñëwaatee changé nekkaat ñeneen, ngeen continuer yar ba, ngeen tënku ca meññet moomee ñu defar leen ba ëllëg ñu xam ne lii mooy diine. Ñii kat bu ñu dëkkee ci nii, buñ demee ba ci société ba kat dinañ am solo lool. Kon mbokki jullit yi, yar ba moo des ba jikko yi changé. Li tax nag góor di changé mooy góor kat yenn saay nag bu ñu waxantee dëgg mbir mi du neex, ndax leçon bi dafa gudd, soxna Awa def na ko, waaye du doon benn rek, du doon benn yoon rek. Mooy li ci njëkk mooy góor guy waaj a takk soxna day changé. Lu tax mooy bu changé wul, bu nekkee jigéen ji yeewu ni mu ko bëgg a doxe dëgg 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 du ko man. Bu changé wul du nekk koo xam ne dina mën a wéet.
Waaye nag bu xoolee soxnaam ba xam ne kii dafa oyof ci diineem, xam nga lu tax ma wax loolu? Mooy jigéen ju am personnalité bi lislaam ba dund ak jëkkëram waree fi lislaam, kooku buñ lay takkal soxna respect lañ lay jox à 100%. Amul benn góor bu dëkk ak jigéen ju mel noonu ngeen di dégg wax yu sew yii, moom jigéen jaa def lii, moo tontu lii, ma ngay rayante, nee na na génn këram, na ko may baatam. Déedéet, foo ko fekk danaan dégg. Bu ko ko waxee daf koy ñaanal ne ko Yàlla na leen Yàlla juboole, te mooy dëgg ca moom. Boobu personnalité rek xajul ci kër, macha Allah. Ñaareel ba, topp ko, surveiller wu ko, bàyyiwu ko xel, ma nga continuer ca la mu ne. Ñetteel ba, daf kaa fekkoon ci këram moom jigéen jooju, lépp lu ñuy man ci kër ma nga ca ba sax ca ba mu leer ko ne boroom këram moom moo def lii ci coobareem, Yàlla may nag ko, waaye defeewu ko ci nag këram dafa am lu ko manqué, déedéet. Defeewu ko ci soxnaam dafa manqué, déedéet. Defeewu ko ci soxnaam amul diine wala topp ci. Defeewu ko ci sama kàddu da koo sànni, déedéet. Waaye da koo defee ci maa ko war a am, naa dem uti ko. Ñi ci des di ko def ci seen bànneexu bakkan. Ñaar yi dong nga fi nekk. Ki toog nag moom ci yoonu lislaam di dund diine ji, moom soxna si, wallahi même bu koy def nam ko bëgg a dunde dëgg du ko man. Am na ci yoo xam ne dala koy nëbb, am na ci yoo xam ne du ko ñemee feeñal ci yow, am na ci sax ni soxna si ni mu koy takkee ba indi ko, gaaw gi muy gaaw ak ngoro gi ni muy gàtte, lu ko waral mooy ki boof ci kër gi te fees dell ak personnalité. Parti ji nag moom may mu may la ko ba mu jeex takk, ndax néewu la li nga def wala boo takkee ma dem mbaa leen te taxu koo changé. Mi ngi ci këram, saa bu xëyee nekk ci li ko war, bu toogee ma ngay bàyyi lu ko Yàlla digalul, waaye di def nag lu ko suñ borom digal. Kooka tamit ma nga na dégg, doo ñëw ba mu ne la sa nit ki yaa ngi ci ki ngay takk moo tax nga tardé. Bu toogoon minuit ba ñëw minuit, bu nee gees ne ko ku baax ki yaa ngi doog a ñëw tey, guddee nga di, foofa la yem, ndax xam na li xew ba pare. Léegi nag gëstu googu ci jigéen ñi boole ñoom it bam jaral leen ab guerre, loolu moo indi fii sëy yi toll fii tey ba kenn ku ne buñ la mayee wujj sax boo dëgërutu da ngay dem sa yoon. Ak dem googu ñu tàmm di jàkkaarloo góor di ko rëccanti, rëccanti bokk na ci nga jàkkaarloo sa jëkkër naan ko soo takkee ñaareel ma dem. Bu génnee kum ko waxtaanal ci xarita dañ naa ko waaye booy takkal waaye seet demul fenn. Te am na ñoo xam ne duñ dem fenn, waaye am na ñoo xam ne dañuy dem te bu ñuy génn di rëccu. Waaye jigéen ju baax ji ci kër gi am diine ñu yar ko ci, kooku dafa li muy njëkk a gëm mooy dalil bi ci boppam la njëkk a nangu. Xam na lu suñ borom bind, booba kenn takkagu ko de, waaye dégg na dalil bi, lu suñu borom bind rek lu baax la ci ñun, kon nangu naa ko. Anam ba mu koy defee nag fa la jigéen ña falaxoo nag, mooy dafa am góor ñoo xam ne seeni responsabilité matul, du dépense, du kër, du xotti, du ordonnance, du njàngum xale yi, du dara loo xamante ne matale na ko. Ba pare nag xëy nag ne day indi beneen jigéen. Kooku ñi nga xamante ne nag seenu ngëm Yàlla il faut mu foor nga koy doog a mën a téye, waaye bu oyofee rek, bu ko ci tegee rek day nërmeelu ci suuf, da ngay daanu, échec ngay def. Te tey jigéen ñu bari échec nañ ci am wujj gi, ci lañ daanoo seeni point lépp ak liñ muñ ci kër ga ak métti gi mu métti bi ñu doon ñëw. Tey nin demee ba jamono di xalam muy neex, tey jii nga dem ba am loo xam ne moom ngay sagoo, ne ko fa tegg takk benn saag woon ko ginnaaw ne déjji doom yi ci ëtt ba dem sa yoon. Mbokki jigéen ñi, loolu lañ war a xeex mu jóge ci société bi. Kenn ku ne lankal ko sa bopp, kenn ku ne am noo ci taxawee ci jikko yu rafet. Yow bu góor gi amul jikkoy diine, yow nga am ko. Bu amul personnalité, yow utal personnalité bi. Ndax nag doom bu ñàkkee ñaar yépp, kenn amu ci personnalité, doom ja du am personnalité. Waaye bu ci kenn dong dëgëree am personnalité boppam, day mën a nekk. Te jigéen a ngi ci kër tey, borom këram di takk soxna mel na ku ko xamatul. Dem na ba ba muy dem ca séet ba 2 weer la fa am, woowu ko benn yoon téléphone, ndaw si wootewul benn yoon, ndax dafa xam ne guddi gu dem wàññeeku na te yàgg-yàgg day jeex. Nee na yaay ji ñëw ci moom ne ko waa diw, xanaa bu la sa borom kër takkee nga am ak moom ak njaboot, bu woowul ndeyam man mii, yow mi xanaa mu lay woo, wala yow mi jigéen xanaa nga am yow lenn looy wax. Mu ne ko yaay da man ba muy jóge fii di takk valise am, maa dem ba marché xool li war a am ci walis bi yépp, ma jëndal ko ko ba mu mat, defalal ko ci valise am. Xotti naa sax ñetti jasneer yoo xam ne dama koy ñëw tegal ko ci kaw ngir ki naa kuy dem ci seet da ngay soli yére ak yeneen yére yi nga xam ne yoroon na ko, ma defaral ko valise am. Mu ne ma du ma yóbbu valise bu ndaw.
Nii la tëddee ci lal bi wax ma ko, ma xam ne kii la mu nar. Duma ko mës a wax ñaata fan nga fay am wala yow ñaata weer wala yow danga maa war a ñaan. Nee na loola ba mu demaa rek duma yóbbu walisu ndaw. La firi wax jépp mu xam ki muy waxal. Moo tax jigéen day am xel, jigéen day gëm boppam, jigéen day balancer ci kanamu borom këram ndax xam na borom këram. Nee na man xam naa ki ma yor. Nee na ma daal ne ko ah, mu ne ma waa duma yóbbu valise bu ndaw, jëlal valise bale nga defaral ma ko ba mu baax, boobu laay yóbbu. Nee na booba mi ngi bëgg ku koy wax ne yow ñaata fan nga fa bëgg a am bay wuti walis bu meloon na ñeneen jigéen ñi, waaye dana ko ah kon baax na. Nee na ma bàyyi ba jox ko mu añ, jox ko attaaya, ñuy naan attaaya. Nee na booba ber naa yére yu baax yépp, ma ne ma yebb, ma jóg jox ko muy naan attaaya, ma jóg ubbi armoire bi dindi yére yi ma war a dugal yépp teg ci kaw lal bi. Ne ko waa ku baax ki, lii de laa la bëgg a dugalal. Mu ne ko ah lii de baax na moom. Mu ne ko ah waa dina xaj ci valise. Mu ne ko ah comme que valise bi nga wax dama koy duy rek ba mu fees, bu ko defee ndegam yaa ngi fi sax moo tax ma bëgg ba tëjee ko ci sa kanam nga dimbali ma ci. Nee na mu ne ko amul benn problème, indi fii ñu xool niñ koy ranger, dina ci xaj. Gis ngeen góor gi moom gisatul, déggatul, xol bi nekkatu fi, ma ngi ko samp ca bees. Moom lu bees lay bañ. Jigéen bu xamoon bu jëkkëram tolloo ci ñaareel ak ki ñetteel, moom noonu mu ko wane ginnaaw, moom noonu lay téye boppam, respecté boppam, jël dignitéem téye ko ci loxoom, ngëpp ko, toog ci dicc ci doomam di ko xaar. Soxna yi nañ leen di am dal googu, te li ñu koy may mooy ànd ak Yàlla, am ci moom yaqiin, gëm ko te duñ ko bokkaaleeg dara, jël lépp nag delloo ko ko moom borom bi nga xam ne moo ko dogal, ndax moo xam li tax. Ndax lii mu def kat du lu mu bëgg de jekki-jekki rek def ko, déedéet, mais Yàlla moo ñu ko bindal. Kon man sama bos dafa yegg si naa ci jaamu Yàlla. Nii la mbir yi demee. Adduna fekk toll la fii doo mën a supporter, te jigéen bu mënta encaisser fu mu jar sërëx. Nee na mbokk yi moo jóg de naan ma jox ma, ma di ko jox, muy dugal di dugal ba mu nekk 20 complète, ma teg ci 10 silettement ak seeni kalisu. Nee na ba macha Allah mbubbi yendookaay yi bés tàq ba muy ñeent, juróomi mbaxana dugal naa ko ca. Nee na pâte dentifrice yu bés tàq. Nee na ranger valise bi ba bu ma ko xoolee ne waa jàkk sama borom kër mi ngi ree ba 32 ans yi génn ndax mbégte gu mu am. Nee na mën a cëy góor, ndeke góor nii la mel. Waaye yow Yàlla, yow mi nga xam ne yaa ñu digal dalil bi ba tax ñu def ko, bàyyee naa lépp ci say loxo. Duma ci mas a bouger mètre te duma ci mas a wax ndax sama diine mayu ma ko. Gis ngeen kon ki am diine mooy xam lii, mais ku jàngul diine foo jaar di dugg ci yi nga xam ne moom la ñuy dégg ci société bi, muy lu manqué, lu metti, yoo xamante ne lu yàq ay carrière, lu lay génnee ci nga nekk ci groupe misaal yi. Mbokk yi dañ leen di ànd ak dal, waaye lépp yarub lislaam a koy maye. Xale bi dañ koo yar, ndeyam ak baayam dañ koo yar ci ak doylu, yar ka ci muñ, yar ka ci res, yar ka ci xaar, dara dérangé wu ko. Nii la ko doxalee. Nee na bi mu tëjee valise bi, ma diril ko ko ba ca côté ba ma teg ko fa, suba la war a dem de mbokk yi. Nee na ma ñëw ne ko xaaral ma yeggale deuxième bi, mu daal di tëdd kay, mi ngi bég, waaye yeggaleel maa ngi lay xaar. Nee na mi ngi ci portable bi, photo yi ko xale bi yónnee moom la doon seetaan, ndax bi may dugg maa ngi koy séen, waaye daf koy nëbb bu may ñëw. Ma ne ah man kat dese naa ba léegi ak cofeel. Foofu lañ koy takk. Li tax ma dese ak cofeel mooy ba tey mi ngi may nëbb na moom seetaanul xale bi, mi ngi may wan na dégg ko téléphone, loolu yëpp mi ngi ma koy nëbb. Yow mi ma jàkkaarloo yow laa bëgg, say mbir rek laay déglu. Nee na ma daal di jël loola def ko mu doy ma sëkk nag. Ndegam maa ngi ci sama kër te man bu nekkee ci man sama lépp ci moom lay nekk, bu génnee daal moom am na jël keneen teg ci loolu nag, bu génnee sama yoon nekku ca loola, Yàlla moo ñu ko sédde, ma nangu ko. Nee na mbokk yi ba mu demee 3 weer moom la am te kenn tuddalu ko ko, du woote téléphone, waxul ak man, deful leen. Man mii di wax ak yéen, keroog ba mu fi gëjee laa ko gëj a gis, te benn weeru dépense la fi bàyyi. 2 weer yi ci des yépp may lijjanti sama bopp dépense, te ndeyam ji ci kër gi xamu ko. Ba mu ñëwee wax ma laa ne ko ah ginnaaw bàyyi na fi dépense am bu doy, ah dem tëdd 3 weer, ndegam yow mi yaayam woowu la, man mi nga xamante ne man doon naa dégganteeg moom ci commencement bi, daa dem ba amatul jot rek. Xam nga soo yoree seet nag, boo demee ba foofa yenn yi doo ko man.
Mën naa am sax ki nga nekkal bëggul loolu, mu far ko bàyyi ne ah, su ma demee su ma waxtaanee sama aawa rek jubóog moom, loolu la ko defee rek. Waaye yaay du dara. Dépense bu manqué woon nga mën koo woo sax am loo koy wax, waaye dépense bi manqué wul. Man maa ngi yor sama dépense te bés bu ne la ma daa togg laay te am kër gi daa am lu ci changé, mënu ko dara changé wu ci, xanaa yërëm la. Mooy mère yi nga xam ne dañoo am xel, xam li ci wujje, dund ko teg ci, ñu yar leen ci bañ a fecci kóllëre. Am na goro yoo xam ne boo amee deuxième femme, ñoom dara du leen soppi, dara yëngalu leen, dara fëkku leen. Ñoom ay jasneer ak or fëkku leen, waaye la leen yëngal mooy jikko bi nga toogoon ak doomam, ak fi nga fekkoon doomam, ak fi nga ko indi. Yooyu meer ñu ngi ci biir kër yi, nekk ñoo xam ne Yàlla nañu gudd fan lool, ndax bokk nañ ci ñu téye këno yi nga xam ne moo nekk ci biir kër gi. Ndax kooku bu dul dara sax, bu geesoo yem ci yaayu borom këram rek day toog, ndax da caa àndul, bokkul ca coow la, farul, falul, yëkkatiwul, daaneelul, waaye dafa xam li ki mu nekkal li mu def ba mu koy naqarlu, ñëw ba ci moom muñ ko mënu koo muñ, moo tax mu jóg di ko ko wax. Mu ne ko bu dépense am manqué woon ba njabootam gi ma bàyyeel, mbaa yow mi nga xam ne yaa ni ci biir kër gi amatuma lu ma la jox, bu boobaa dinaa ko waaye yaay jëru woo tey seetu rek. Te seetu na dañ koy def ba 5 weer, 5 weer sax nit da koy seetu yaay, amul benn problème. Nit bu amee ñaar mu ne ko day jël congé, sama congé moo bari rek, te dama ciy sant nag ndax maa ngi noppalu defaraat sama yaram, incha Allah balaa ñëw. Mu ne ko fii ne kay bu la gisoon nii nga def, man xam naa ko, moo tax may wax ak yow. Bu la gisoon dina ne kii du moom, moom ndeke sax nekkam fi ci boppam sax daa mel ne dalay lor yow, ndax yow fii ne taar bi la Yàlla may ak say am yaram gi nga def ak noppalu gi moo la ko may, ndax doo noppalu guddi, doo noppalu bëccëg. Bu dee ataaya ji yaa ko defal sa bopp, bu dee togg gi jànq bi kër gi rek la la yoreel, waaye dem marché geeg togg geeg yekk geeg sang gone yeeg jàng bi ak di leen jëli di saytu seenum njàng, yow taloo dara lu dul loolu, teg ko ca kaw nag di ko defar moom ci boppam, xool ko ni mu mel, waaye maa ngi xaar ba mu ñëw. Kon àdduna dafa am ay qualité yu ñuy dunde ci biir sëy. Kiy sëy te Yàlla tax mënta fexe ba nit ñi duñ ko defal ay jikkoom, ñépp ko xam. Dañ leen bàyyi loolu xel. Feeg yëggoo foofa nag yow doo nekk référence. Te jigéen ji bu fekkonte ne bari na ci biir kër yi ba tey góor ñi réglé nañ ci ni ñuy takkee soxna, waaye dafa am bës buñ leen mayaale ñun jigéen ñi. Buñ nee maye nañ diw, da ngay gis sax koo xam ne rakk kañ may la de, waaye moom day mel ne moom lañ may deuxième femme wala troisième femme bi moom. Bu mu demee ne ko man de damaa jaaxle, diw mi ba mu demee ba léegi 3 weer, te man gàcc rek laa ragal, te xale bi mënatuma koo gis, ndax man ak yiw ci lañ ma yar, yaruñu ma ci tooñ, ak dama ko ragal. Yaay xale bu góor bi mooy wax loolu. Te tey gone gi li ma leer mooy kuñ yar la. Xam nga yaroon nañ ko ba ma ñëw wax la fii ne la am na jabar de, waaye tey jii nag ndax nit feek amul wujju kenn du xam jikkoom, ndax jigéen lu mu muñ bañ a wujj jaral nag ko ba du metti ci bu fiiree. Waaye am na ñoo xam ne sax même buñ muñee ñoom boo takkoon subaat ñoom loolu yëkkatiwu leen. Li leen yëkkati mooy macha Allah dañuy muñ, ay muñkat lañ. Te yëg nañ ne sëyit muñee tax nga jàll. Sëy du dara lu dul muñ, am say piège. Xale bu jigéen bi mi ngi joos jikko yi dara jarul. Kooko mbir miñ ko takkal day ñëw na rëmm aw ci yoon. Bu ko deful moom ci boppam mooy siiwal boppam wala mooy yàq boppam, waaye parewul ngir xale bu jigéen bi di teggi benn jikkoom bu rafet. Misaal bi mu bëgg a doon nga xam dafa bëgg a bokk ci exemplaire yi, xale bu jigéen bi du ci teggi dara. Te jëkkër ji nag commencé naa xat, nan lay dellusee ci biir kër gi? Ndax ki attana dem te woowoo sa jabar, geesu woo, waxoo, nekk ci benn mbir rek, loolu góor rek ko man. Moo tax jigéen ji ci moytuwul dinañ xawi sa sutura ba tey, sànni la ci mbedd mi nga jaxase sa njaboot. Te foo toll ñu ne sa yaaya def lii, te jigéen góor ga moom dara du ko ci ñëwal. Kon bàyyi leen xel ne àdduna du kër, waaye nit ki day yeewu. Góor ñi dañoo jarul jël sa pouvoir, jël say jikko, jël sa muñ, lépp nga sànni ko tasaare ko ndax benn góor jaru ko. Góor ñi nañ leen jaamu ci moom Yàlla. Sëy bi feeg yëguñu ne a diine moo ko yor, fees dell ko gëm Yàlla, am yaakaar lool ci borom bi, yaqiin ne moom rek a tax sama tànk bi lu ma yëkkati ci kër gi moom la, sama dund gi moom la, ndax moo ko yor. Bis lay ñëw mu arrêté ko, lu doon góor ga. Kon problème ma koy wekk ci góor. Kooku di góor gi ànd ak ko, ànd ak jikko boo xam ne jikko matadi la, binduñu ko ci mu mat, ma ñëw ngir mottali la, mottali googu dama koy gëm.
Dama ñëw ngir mottali la. Lépp looy def ci lu ñaaw du jóge ci man, te doo dégg na ci sama kàddu la, te duma ci dox. Même yow boo ci dee dox, yow lay concerné, kuy xool yow la fay fekk, waaye man duma fekk. Maa ngi téye sama personnalité bi l'islam. Ndax lan? Kenn dégguma ma wax ndaw si, kenn xamalu ko dara. Bu dee rakk yi jigéen yi dégg ñu mu wax, bañ ko mayee dégg ñu mu wax, jëkkëram bi muy dem la maslaa naag moom, la ko naqareeg la ko neex lépp téye na ko ba gisul ci moom dara. Ba yaay ji mooy xool di xool ba xam ne ndaw si macha allah tabarakallah, xam ne ne jàmbaari lislaama ne ci biir kër gi. Waaye nag fu mu mujjee fi la ñuy tëjee, muy lu neex nag, muy victoire boo xam ne jigéen ñëpp ko war a bëgg, victoire boo xam ne ku ko am raw nga. Mbokki jigéen ñi, keroog ba muy ñëw ci victoire boobu dafa jaari ci rakkam ju jigéen ne ko man de kër ga laa bëgg a woote, waaye mënatuma ko, rus naa ruseel goo xam ne saa bu ma yëkkatee sama portable bëgg a woo sama soxna si rek damay yëg gàcce gi may àndal, te wallaay dara teguma ko lu dul jigéen. Ndax bi ma ñëwee mu ne man nag sama kër kenn du fi woo kenn, kon xam ngeen ne kookaa gën a fiir. Yow yaa ngi ñëw fekk si ñi ñëw takk la, nga ne ko nag sama kër moom kenn du fi woo jigéen ba keroog ngay dem, nga nangu. Ndax lan? Seetu gu bees ga xamagoo ko. Ndeysaan góor ñi ci boîte boobu lañ leen di dugal, bu ñu amee lu bees tàqalikoo na nag lu màgget, te fekk na lu bees loolu yi ngay ubbi xamoo nu muy mel, ubbi gi rek moo la ci rey, waaye boo ko ubbee doo xam nu muy mel, te nu man di mel danga ko muñ. Nee na mu ne ko fii kenn du fi woote, sa numéro jabar moom buum fi rëkk, ndax man boo demee foofu bu la neexee sa yaa xam melal noonu, waaye man kenn du fi woo sa jabar. Ñu di la wax lii ngay nangu te yoreel ko, mu yoreel la sa njaboot, yoreel la sa waajur, nga dëkk ak moom ñaata at, 16 at ngeen koy sëy, nga ñëw jël benn jigéen tey mu ne la bul def nangam, nga daal cay topp. Ban góor ngay ñëw di aawa laa la wax, ñëw ne ko fii doo fi woowee jigéen. Moo ne bi mu lay doxaan moom yi da daa toog ci digg lal yi di message ak di wax ak di téléphoné ci heure bu ko neex. Yow nga am personnalité bi l'islam a tax buy woote nga may ko mu génn. Nee na bu ma xamee ne jigéen lay waxal sama ne ko xaaral ma may la tuuti naanal attaaya boole koog moom, bu ci kanamee ma ñëw yëraat ba xam pare nga am déet. Lii bu ko jigéen ñëpp amoon góor ñëppay réglé. Nee na mu ne ko yow man sa woote ca kër ga lu ci sama yoon, sama yaay jooy na ko ba dafa sonn fi ne nii, kenn mën laa woo yow ba jot la, yow moom ki nga yor moom kan la moom, xanaa moom nam mel moom du doonul jigéen kese. Nga xam ne njëkk yi ñëpp a ko merewaale. Moo ne jigéen jaa ngi liggéey de, kii muñ ci kër gi muñ gaa ngi law ci ñëpp. Na gis nga dëgg boo ci nekkee ci xol yëpp lay tàbbi, te fu mu tàbbi fees ko, te fu mu fees dëgg rek a fay jub. Mu woo ne ko boo ko bëggee da ngay woo sama yaay, kon jaaral ca moom. Mu woo yaayam, yaayam tiit ne ko xanaa du diw? Mu ne ko aha kay. Mu ne ko ma yow ban réew nga nekk laa la wax, man waxuma jigéen nga nekkal de, dama ne la ban réew laa wax nga nekk. Réew moo xam ne kenn du woo sa waajur, kenn du woo sa njaboot, lu ëpp solo ci kaw suuf yow looy daw lu ëpp solo sa njaboot gi yow nga bàyyi ginnaaw. Xam nga waxuma soxna si ne kooku moom garmi na ba pare moom jeena, duutoo mën a yéeg lu toll ne karfatal ay ni ci kanamam, mënatut a nekk. Te xool naa ko ba xam ne mënoo koo yilif, yow moo lay yilif, yow mooy sa kilifa, ndax yor na jikkoy kilifa, yar nañ ko ci yoonu lislaam, am na yar, am nay teggin. Waa diw yow ba nga demee ba léegi lan moo tax yow laa la wax woote woo ci kër gi, ba nga yeggee rek waroon ngaa woote, ndax ni la sa jabar ji defere fii nga ñëw wax ma ko ci néeg bii, nga dem bis bi nga fi jógee ba fi nga ba heure bii woowoo ko. Mu ne ko yaay gàcce rek moo ma dal, tey jii dong laa jàppante moom, jàppante bu metti, sama xaalis jeex, lu nekk yekk na ma ko, weer ma nag ci fameem, ba yaayam dugg ci biir néeg bi di ma ko wax ne jigéen mu ñun du fanaan suñu kër te bu xëyee du joxe dépense. Waaye léegi dépense bi mu bàyyiwul fee nag moom benn weer la fa bàyyi te mu nga dugg ci ñeenti weeram. Xuloo ba ñëw la. Moo tax ndaw si dafa xam ne lu mu yàgg-yàgg rek jikko dina feeñ, ndax xam na jikkoy boroom këram, te moom xam na li muy dund, li mu yor ci kër gi ak li ko góor gi bàyyee, waaye yaay ji xamu ko, dafa jël lépp mbubbale ko jëkkëram, muur ko ci kaw, ba ndey ji defe ne jëkkër ji moo nekk ci mat. Kere ba muy takk dana ko nag wujj moom du dara, ndegam nag ab dépense am musta manqué, dij na la ci kër, yow tamit yaa ngi muñ di ko muñal, am ngeenu njaboot, bu ne damay takki ñaare loola moom kenn du ca wax dara, na man xam naa ne lu rafet dong nga ciy def, na yow dara dérangé wu la, man mii nga dëkkal xam naa ko. Meer ba lu mu ko def da koo tagg far ko tëj, mu far noppi. Nee na waaye bu xamoon ne ab dépense am matul, nee na bu xamoon ne kër gi mooy fay xaaj ma di ko fay du wax.
Nee na ma ne patt loola, ma xool ni ma ko meer bi waxee, ma ne lii dinaa ko muñ ndax bisa ngi ñëw Yàlla dina ko feeñal te dinañu atte. Yàlla atte na leen. Ba mu waxee dana ko li ma lay njëkk a laaj mooy sa dépense bi moom xanaa danga fay wàññi woon keroog ba ngay wàññi 4 weer di ko fi bàyyi, yow tiitoo di ko jox kii, xanaa yow rafoo. Te ba ma ñëwee ne ko yow mii 2 weer ba nga ko fa amee dugg laa ñëw ne ko yow mii diw mii mi ngi woote, mu ne ma yaay kee seet bu bees la yor rek, waaye dina bu wootewul xam nga mën ngaa dem ci kër jigéen du bëgg nga woote, te loolu jàppalu ma ko dara, dama ko comprendre xam ne dafa nekk ci seetoo. Ma ne ko waaye mu ne ma su dépense bi manqué woon, su fi bàyyi woon dépense bu manqué, waaye bàyyiwu ko fi moom ba muy dem jox na ma lu ëpp sax 4 weer. Booba laa gëm ne dina fa yàgg, te ba ma koy defaral valise am te dana ma defuma valise bu ndaw bu mag laay def, te yooyu yëpp dama koo def. Ñëw naa ba ci yow ma wax la lépp, nga ne ma loolu du dara, jikkoy góor gu takk jabar la. Mu ne ko ah, mu ne ko lii lépp soxna si wax na ma ko te wax naa ko, sama gàcce gi ma nekkee man rek ko xam, ndax lan da dis as gor ji la ngor nga nar koo fayee goree di, te goree di googee doomi goree di jooje man mi maa ko jur. Jëkkër ji ne yàcc di déglu, ndax booba fee tàng na jër te bëgg naa wàññeeku, ndax la mu defe woon daa amul lu bari ci sëy yi ci ñaareel ak ñetteel nii lay demee. Ku kum ci tax nag nga ne kupp sa kër ak sa njaboot, tasaare sa sekkereb sëy ba yow àdduna nga am ci woy woo xam ne du fay. Lii mooy góor, waaye ka koy dékku mooy kin yar ci lislaam. Kooku dañ koo yar, yaayam doon muñkat, gis lu ne mun boofu ci këram di jox boppam dépense te kenn yëgu ko, te jël dépense bi ne jëkkër ji moo ko joxe. Gàcce gi ci biir kër gi kenn mënu koo wax. Jëkkëram di woote dawaat jëbali yaayam, ku sa yaay faatu nag tey bu fekkoon yaayam new fa ma ngay dundati lu raw loola. Waaye bim ne ko yaay moo la wax ne 4 weer laa joxe, mu ne ko moo ko wax de. Mu ne ko yaay de loo ci xamul, bi may dem benn weer laa fi joxe ci dépense. Yaayam na ko lan? Mu ne ko benn weer laa fi joxe. Bu la nee maa joxe 4 weer yiir na ma sutura, kii lii lay dund. Mu ne ko loo ci xamul, ba ma fi jógee ba léegi lekk gu naqari lekk gu ma ko, lekk gu gën a neex gi ma gi nga fi daa fekk moom lañ may tegal ci jàmm ak salaam. Sama frigo bi daa nduggi ñëw sarseel ma ko ba manqué wu ma dara, ba ci fruit boo ko ubbi woon démb la ko mujjee sarse ndax jeex na. Ba ma toog ne man de sama doom ji dem na, mereewu ma ko, ndax li tax mereewu ma ko mooy de ki mu bàyyi ginnaaw de moom jaaxlewul, ndax jox na ko nag ba mu doyal lu ci man di am rek, bàyyiwu ko muy taxawaalu, bàyyiwu ko mu ñàkk a lekk, ak njabootam ñi ngi ci jàmm, bu école jotee dina dem jëli ko, oto bi koy yor mi ngi dox. Mu ne ko yooyu yëpp nag bàyyiwu ma fi dara, waaye tey laa xam ne gàddu ak yaay amul njariñ. Kere ba ma koy tàggu jàmm rek la séq ak man ba may dem, ba ci guddi gi bi ma ko laajee boppam sax dama koy jox ci joxin boo xam ne ba léegi bi ma ko fàttali ko ñemewuma jël téléphone di ko woo. Ñaareel bi benn weeru dépense laa ko jox, ñetteel bi toog naa fi 4 weer nan laay ñibbisee laa xamul. Mu ne ko loolu de man maa ngi commencé yëg man sa ndey gàcce goo xam ne man mënumaa taxaw laa la wax ba génnaat di ko xool. Xaw ma nag yow diw yow yaa def lii. Lii la ñuy wax ne nit dina la yar ci faratas Yàlla sunnas Muhammad nga màgg teggi ko dem sa yoon. Kon mbokk yi, groupe 1, groupe Soxna Awa bu mbooloo bëggante, macha allah, histoire yaa ngoog, lépp nekk ci néegu sëy. Defe naa ne bu ñu ci toppee du jeex, waaye heure bi ak bàyyi tamit ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir groupe bi ñu daal di dugg, ndax ñun ñëpp ay jigéen lañ te xel du doy. Kenn ku ne sa xel mënulaa saafara, waaye mën ngaa saafara keneen ci kaw Yàlla def ko ca. Kon ñi ngi bàyyi ñëpp génn daal di jël nag exemple. Kon ku fi jaar rek teg fa say ndabit amul njariñ, waaye dañuy roy. Nit ki day roy ci lu baax, di roy ci ki nga xam ne Yàlla may na ko, ndax ak muñ akuk dal akuk doylu ak jikko yu rafet yi ngay am ak personnalité bi ngay yor, loolu Yàlla moo koy may jigéen ju ko soob. Waaye ci ki ko sàkku, waaye ca kañ ko jéem a yare. Nit dina yar ba pare bàyyeeg Yàlla mooy mottali. Waaye ñu delloo si xol yi te xam ne li ne ci kër yi ak li ñuy dégg ak fi sëy tollu léegi, ñàkk a muñ dong moo ko fa yóbbu, ak ñàkk gëm sa borom, ak ñàkk gëm sa bopp, ñàkk am yarub lislaam, ñàkk jàng sa diine, xam li la Yàlla wax. Gis nga li Yàlla wax, ku ko xam, charte yi ñu tegal, ku ci teg sa tànk amul kuy moy lu naqari borom bi, ndax da nga xam xel ne ëllëg moom lii su ma ko defee bu ma attee fa foofa laa jëm, te kenn bëggut a dugg sawara, amul benn jaam bu bëgg a dugg sawara, te kenn nekkul ci àdduna di ci dox nii ci zéro. Am na ñoo xam ne defuñu ko, ñàkk xam moo leen ko teg.
Kon nañ bu ñu xamee nañ leen jëfee, waaye bu ñu déglu wax ji rek sànni ko ci beneen nopp bi ne lii moom duma ko jéem, kon day neex, kon da koy neex, kon day am lu ko neex. Góor kenn concurrentewul ak moom ndax melul na yow, ndax yow grade yi nekk ci yow nekkul ci góor moom. Góor moom fu ko neex dem, kuñ may ñeenti jigéen te fu la neex aaye, kooku boo concurrente moom da ngay yàqu yow, ndax yow yaay nga te doo dem feneen. Doom yi nga jur yow rek ka leen di jur, keneen du leen jur. Kon jikko yi ci yow lañ ko séentoo ak dijaay bi ci biir kër gi te wàññiwul dara. Kooko diju na 4 weer, tey ñi ngi wër nan lañ koy woowee. 4 weeram yooyu comme 4 fan ci moom, ndax da ko préparé ci xolam, xam xel ki mu yor. Nit ki bu xamul jëkkëram fu mu jaar di juum. Balaa ngaa mën a wax mbaa ngay def yow li diggante bi nga nekk ak sa borom kër jàng ko. Boo dee ñaareel jàngal sa diggante ak sa borom kër bala nga am ñetteel. Bu dee ñetteel bala nga am ñeenteel jàng ko. Gis nga loolu bu mokk. Macha Allah, xam naa portable bi mooy bëgg am problème ndax audio yi mi ngi dagg, waaye dañ doon wax ne rek waxtaan waa ngoog soxna Awa, xam naa bii moom dinañ ci dellu si waat ndax dafa yaatu, ay points yu bari la. Tey bu ñëwee ci nan la ñuy dale bu góor gi dee changé ba indi ci ay exemple ak góor ni mu mel, lépp wax nañ ko fi. Kon jigéen ñey segg ba ku ci tollooti bàyyi xel mbir mi, xam ne lii koy yeggale. Jigéen jooju tey bañ ko woo téléphone waxul dara, lu mu wax ay waay bàyyi Ibrahima ak Moussa, nee na loolu la amoon. Mun ko bàyyi Ibrahima ak Moussa amul luñ la nammewul, foo nekk yaa ngi ci jàmm. Nee na foo nekk ji mooy question bi ma koy won ne ndax yaa ngi fi. Mu ne ma wallaay maa ngi nii ci sama kër ñaareel bi, waaye namm la nag moo tax ma woo la. Kon mbokk yi, àdduna fii la nekk. Te nee na ba mu ñëwee jàppalu ma ko dara ndax damaa yëg victoire bi ma am. Nee na damaa yëg ne maire bi mi ngi may xool bët yoo xam ne nii bu ba ari li ma muñe ma ko may. Ay mbokkam, ay rakkam, ku ne ñëw na fi pour ñaan ma ma wuyu ko téléphone. Ba ma ko wuyoo jàmm laa ko wuyoo, te ba muy ñëw damaa mel na kuy tertu buur ndax dama ko préparé. Nee na yaay ji dafay toog di ma xool ak rakk ji jigéen ji ba yàgg rakk ji na ko kii moo ma man su doon mën a bu ñëwee ab reer du ko fekk. Kii mi ngi mel ne koo xam ne liñ ko def naqariwu ko. Te nee na la ma neex ak la ma naqari ki ma séqal borom kër du ko xam, ndax saa bu ko xamee ci lay dëggub tànkam. Bam ne maa ma jox la ko nga wax ak moom, dama ne ko indi, ne ko rakk sama macha Allah, man lii laa xam, ndaxte yow kat macha Allah sama bébé bi téyel nga ma ko, te xam naa ne bu ñëwee moo ko gisee la ma ca neex dong nga ma cay defal. Li nga def macha Allah tabaarakallah, mbaa doyal nga nag, soo doyalu wax ma ko, may sa mag ma dollil la. Ndax kat wax dëgg Yàlla nit lum la jiitoo war na la caa may. Lii doo nga tax nag dara méttiwu ci. Gone nga da ngay doog a ñëw, jëlal sa feet ba mu neex la, maa la ko may ci xol bu sedd guyu. Mu ne ko yow su ma doon wër jigéen ba yegsi ci yow damay teeral, man daanañ ma wax wujje, mais man sama 4 weer yii ma def man dama doon seet ba xam kan laa yor, waaye ndekete gar mi laa yor, te yow ndeke li nga yor yaa muñ toog rek ma seen la ñee la tax ma dugg ci, waaye ndekete yoo du noonu. Kon mbir maa ngi nii, boo nee tekk tekk woon law yoon, te soo bëggee jàngale kan mooy sa jëkkër yaatal ci nit ñi. Kay kër kër yi di njëkk a ñëw ne ko ko ba seex bàyyi mu ñam, jëlal congé. Jikko du gën a yànde, waaye bu fëggee ci bunt bi benn fante ñëwoo balaa ñaar mu fekk la ca biir. Laalante nañ ba juboowaat ci biir, muy doog a gàddu yi bagaasam jubluwaat ci aawam, bu ñëwee day réglé. Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Soxna Awa, ñu ngi lay ziyaare waat bu baax a baax, ziyaare waat waa groupe bi yépp, waaye jaajëfal ñi génn ñëpp ndeysaan, ñu fas yéene ànd ak ñoom di déglu seeni contribution ndeysaan, di bég bu baax comme ni ñuy bége. Waaye di wax suñu mbokk mi ne ko ñi ngi jaajëfal bu baax a baax muñ googu yi nga xam ne mi ngi ànd ak moom di ko toloore. Waaye muñal koo xam ne day bokkaale, kooku dafa metti de. Ba pare nag mettit wi ci nekk nit mënu koo wax, ndax ñaari mettit ci bokk. Mooy mi ngi ci merum borom bi, moom ci lay dox. Ñaareel bi li mu dugg, Yàlla mën naa def sax résultat du ko ci am, wala bu ko ci amee njariñ la du bari, amul njariñ. Waaye ñu koy wax ne ndegam moom Yàlla la fi teggi uti keneen, kooku yëg na ne ak oyofam sax dafa jéggi dayoo. Ñaareel bi, nit bu gëmul Yàlla leneen mooy nekk ca xol ba, dara lu suñ boroom di gërëm du nekk ca xol ba. Kon jëf yi il faut mu ñaaw. Ñetteel bi mooy bu fekkee ba muy doog a sëy ak boroom këram dara xewul, jàmm rek moo xewoon, mu bëgg ko mbëggeel goo xam ne am na lu waral lool yi soxna si di def, ndax daa dem ba defe ne daa perte doomam.
Mu ne xaaral ma dem jëlali ko sama bopp, waaye moom fi mu ko jëlee baaxul. Muy lan? Dem di moy suñu bo dem di bokkaaleeg suñu borom, te bokkaale Yàlla bind ko ci bàkkaar yi gën a mag yi nga xam ne du ko jéggale, ku ci dee dem sawara. Kon ku àdduna jaral yow nga dem bokkaale ji Yàlla, benn muy merum borom bi, ñaar nga lor nit ki nga nekkal ci àdduna, di ko lor ci ay droit, muy borom kër ak ni mu neexe ak wéttalukaay gi mu doon ci yow ak njariñ li ak yor gim la war a yor, nga jël lépp xañ ko ko, toog yor sa doom ci kër gi jàkkaarloog moom muy dund métit nga di ko xool, kooku ay waxam mëtta wax. Li ci des nag mooy muñ gi ngir Yàlla dee fi des, ak bañ koo topp ci dara, bañ koo ragal, jàkkaarloog moom rek te Yàlla tax. Ñaar yi dee fi ne ak dem ba ko fi, ñaar yi dong lañ la mën a suwaal. Waaye man de su doon mën a damay toog ba loolu mu def, dinaa toog di julli, di ñaan, di muñ, te duma la topp dara, duma bëggati dara ci sëriñ bi. Waaye li may bëgg rek mooy jëflante ko yow ba won la ne la lii nga moyee sa boroom tey jii def nga ci lu dul jeex, am nga ciy bàkkaar, te man teewul ba mu jeexee Yàlla jeexal na ko, ndax am na ñu ko def ba gañe tey jii, ndax dañoo dem ba xam ne ñun buñ demee dañuy wuti keneen, te kii moom dafa jàdd ci. Dinaa ko won ne ko Yàlla suñ boroom ku ko gëmul perte nga. Man duma takk, duma naan, duma dem ci sëriñ, waaye dinaa la leeralal lan mooy bokkaale. Ki nga man mi ngay def maay ki nga xamante ne duma ko dund te ragaluma la, te fu ma toll maa ngi jàpp, maa ngi ñaan samay ñaan, samay askar, maa ngi wakkirlu ci borom bi te duma ko bokkaale dara, te lu ma war ci kër gi dinaa ko def. Toog di la déglu. Su ma demee nag ba xam ne sës na rëkk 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 te deñul ba tey, man ma dem ci samay mbokk, génn ci yow mi nga xamante ne yéen ay bokkaale ci ngeen di dund. Suñ borom seera ne muñ naa fi ngir jëmmi Yàlla li ma mën lépp. Bu ma demee ba sama xol nar cee yàqu nag, ma génn ci ndànk delluwaat ci sama waajur, waaye boobaa ma jaar ca waajur ya. Waaye su doon ma ne dinaa toog de, ndaxte am na loo xam ne boo ko toogaalee te gëm ko rek ne Yàlla de maa ngi toog ngir sa jëmm ji, lépp loo xam ne am na fi ragaluma ko ngir yow, dawuma ci dara ngir yow, dama bëgg nga aar ma ba lii ñuy def ñoom nga yëgal leen ci ne leen lii amul benn njariñ, ñi ko defoon ñëpp zéro lañ ci am, dese seeni bakkaar ëllëg yomal xiyaam mu leen di sonal ca seeni bàmmeel. Te boo jéngoo rek danga koy man. Fii nit des na fi 6 at ci kër, kenn du ko tudd, kenn du ko taas, kenn du ko joxub dépense, luy liggéey ak a gas suul nañ ko fi ba sonn, waaye mu ne këj rek di leen xool. Luñ mujje yëfi yaa mujj bon dagg, ndekete yow ba ñuy karo kër ga lañ sulli mbir ma mu dem. Maçon ya moom ñu koy sulli moom yëguñu ca dara, ndax arrosé am ndox lañ def di gas, waa di rata du tuur yi. Ndeka mbir ma sulli nañ ko, jëkkër ja wëlbatiku waat ca xale ba. Léegi nag lu xale bi dundoon ci mettit, waajur yi ci kër gi ñu ngi koy dund, te xale bi moom demul dikkul, xamul lu tax, te mënatuñoo def dara ba mu baax. Doonoo sëriñoo sëriñ dem nañ fa, waaye mënatuñoo def dara ba gis ngeen suñ borom bu jeexalee mbir ci ngay xame ne muñ a neex. Waaye bala ngaa xam muñ nag dangaa dës nag ngir jëmmi borom bi rek jàkkaarloo rek di la wan ne yow lii ngay def nii du lu ma mën a dara, man ba nga mën maa génnee kër gi. Njabar gii nga yaakaar moom moo ma dul génnee kër gi. Waaye ñi koy def nag dañuy doon mbër yoo xam ne 100% la ñuy gëm suñ borom, te nangu nag ay natt yu bari moo ciy am. Waaye duma ko jàllale ci sama xol, duma ko jox sama xel, ndax ñaar yi moo yor nit, waaye dama koy yemale ci yaram bi. Loo indi rek ma sànni ko foofa. Yaram wi su ma xëyee dinaa ko def juróom-ñaari suratul fatiha, def sama ayatu kursi yu juróom-ñaar yooyu, mocc sama bopp laay def, maa koy moccal sama bopp sama néeg, toog def sama juróom-ñaari fatiha, diw ko ci sama yaram, teg ci ayatu kursi yu, qul a'udhu rabbi falaq, qul a'udhu rabbi nas, qul wallahu ahad, dégg nga, daal def amana rasul, laa yukallifullahu, ay aaya la, mi ngi ci suratu Baqara. Bu ma paree def rabbana atina fi dunya hasana, bu ma paree daal koy def subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal ala, daal def subhanallah. Bu ma paree diw ko ci yaram bi, du ma bàyyi fenn, damay taxaw diw lépp ba mu yegg, ma saxoo njàpp, toog nag di la xool. Saa bu ma jullee nag dinaa ko def sama yaram bi. Su ma xamee ne rek yow jabarkat nga rek, yow laa dëkkal, waxtu bu ma julli dinaa aaraat sama bopp, caabiwaat ko ba mu dëgër, ndax soo jàppoo sa tëj sa yaram tëju. Moo tax ku ñuy wut ci njabar mbaa nga dëkk ak ñuy njabar, bu sa njàpp tojee rek bàyyil looy def nga dem jàpp ji, même bu waxtu wi jotul da ngay aaru. Yàlla mooy aare. Su ma doon yow de dinaa ko jàkkaarloon teeg ñoom, duma leen bàyyi noonu de. Waaye nag bu waree jeex Yàlla koy jeexal de. Ñaa na la ko Yàlla oyofalal, Yàlla buñ la mënal dara, sa ngëm-ngëm bu assuré ca suñ borom kenn du la mënal dara. Ñooy jeexal tàkk, sonn, bari bàkkaar, mu leen di xaar ca seen bàmmeel suñ la jéggul woon. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.